Xurum Xaq ma nga xamante ni tey déposé na lettre ba rek ngir ñu daal di jëlee Pape Mame Birame Bigué Ndiaye fële ca RTS. Mais nag, sans plus tarder, Ndeye, su damay ñëw ci Iman Traoré mi nga xamante ni tiktokeuse la, réew mi ñu bàyyi ko ñu tàmbale ko woon xam. Moom nag, ba gannaaw semaine passée rek biñ ko jàppee, ni ki vendredi passé biñ ko jàppee ci ay mbiri drogue ak mbiri yeneen ak yeneen, moom nag le placé waat nañ ko beneen garde à vue, gën a yokkaat dossier bi ci mbiri carte xaalis ak mbiri win-win yi nga xamante, comme ni ko journaux yi bindee, mbiri win-win yi nga xamante ni mi ngi dox ci dossier ba. Te nag buñ fàttali ko ci ginnaaw, am na émission bu mu defoon. Maa ngi béggee bu baax a baax a baax Momo bu Cinevox, moom moo defoon émission boobu noonu ak moom. Mais moom Iman mi ngi ciy wax ni damay carte xaalis te dama koy assumer. Te ndax sama carte xaalis moo ma gënal leneen ak leneen ak leneen. Ci Iman Traoré laa bëgg ñu dugg si ak dossier yi nga xam ne wala sax mbir yi nga xam ne mi ngi gën a resserré wu ci contre moom Iman Traoré.
Oui Lamine, c'est très important. Iman Traoré la ñu koy woowee, donc mu nekk ak tiktokeuse, nee na influenceuse la ci réseau boobee. Donc nag Lamine, moom mi lay maanaam ca lañ ko xamee woon, muy def ay vidéo di dugal, nit ñenn ñi jàpp ni moom nit bu célèbre la ak influenceuse bu mat la boo xamante ni daal moom bokk na ci daal célébrité yi.
Waaw.
Nañ ma indiwaatal image bi, s'il vous plaît.
Image yu Iman.
Waaw, image yu Iman, voilà. Lamine, kii jigéen la.
Waaw.
Ah, bu ubbi beneen dossier rek.
Kii jigéen la wala?
Jigéen la kay.
Jigéen la.
Waaw.
Lii mu sol nii, jigéen ñi dañ koy sol.
Sañse na de. Sañse na de.
Nañ waxante dëgg, gis nga ñun. Mënu naxante. Lamine, penc bi dañ koo bokk ak suñuy rakk.
Waaw.
Ñun penc bi nii dañ koo bokk ak suñuy rakk. Tey xel ma nga am.
Waaw.
Ba mun a moytandiku yenn yi. Amaana sa rakk boo xamante ni yeggagul ci fa nga yegg, wala benn esprit de dépassement bi amagu ko. Genre yi dañ mën nañ leen a influencer.
Xam dañuy copier rek.
Waaw, parce que dama ci dégg lu am solo.
Xale la, 21 ans kese.
Dama ci dégg lu am solo parce que am na kuñ ci njëkkoon a jàpp, Binta mécanicien. Am ku génn def témoignage daal ni.
Xoolal bii.
Carrément, Binta mécanicien, ba ma nekkee woon xale, ñun dañ daan sol tubay jëngal ko, maanaam kiris koros di football, ñun ay jigéen. Bien vrai que ne am na ñoo xam ne loolu seen métier la, ay jigéen ñuy football lañu ba ñu qualifié leen ca, ba xam leen ca. Amul benn problème. Mais kooku noonu mi ngi naan lan man de ba ma nekkee xale daan football, moom daf ñoo fan woon ba mu daan ñëw sax duñu seetaan si boobu jigéen la woon, ay robe la doon sol. Léegi kon moom mi ngi lay wax ne léegi nekkatul jigéen, góor. Lii aussi jekkul, rafetul ci jigéen. Jigéen boo xamante ni fu la fekk yaa ngi sol ay sous-vêtements. Jigéen boo xamante ni fu la fekk yaa ngi kiris koros. Jigéen boo xamante ni fu la fekk yaa ngi soli tig. Jigéen boo xam ne fu la fekk yaa ngi bonde, sab jigéente des na. Sab jigéente des na. Te gis nga yii dañ koo war a arrêté ndax suñuy rakk dañuy xool mu nes nañu jàpp ne lu baax la. Lamine, bul jàpp ni réseau yi yow doo nga ci ne am xelu lii duma ko def. Réseau yi dañ koo bokk ak suñuy rakk. Bokk kook suñuy yaay, bokk kook suñuy papa, bokk kook suñuy maam, bokk kook suñuy mag, ñun ñu doog a ñëw. Comme kay nag pénc la. Li ne ci pénc mi dañuy taxaw def ci taxaw seetlu. Colin gii du colinu jigéen, colinu góor la. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Lii mu sol nii, lii du colinu, lii tabaski la, maa ko xama man dama leen di topp. Lii ñëpp jigéen ñëpp ñëw tay baas, ñii ñëw grand boubou, ñii ñëw robe, mu ñëw trop lii nga xamante ni baatu góor bii nga xam ne yéen a koy sol. Lamine, lii ku la ko mayoon nga sol ko.
Waaw.
Te pourtant lii ma sol nii, su ma la ko mayoon doo ko sol. Léegi lan moo tax moom lii buñ la ko joxee nga sol ko, te yow lii bu ma la ko joxee doo ko sol, moom mu sol ko moom jigéen? Nañ ci def taxaw seetlu. Ci lan lañ ko jàppee? Trafic drogue.
Dur.
Dur mooy bu dëgër këcc bi.
Waaw.
Kës bi fii dafa gaay.
Mooy bu dëgër këcc bi lañu ko jàppee.
Sàngara pur bay mandi.
Et dañuy, il faut faire la part des choses aussi. Maanaam ngay trafiquer drogue bokkul ak ngay consommer drogue.
Consommer.
C'est très important. Parce que maa ngi si dégg ñu naan moo du fa yàgg. Trafic nga wax de. Trafiquer, maanaam da ngay trafiquer drogue yow.
Ca bopp ba.
Ca bopp ba nga dañ lay jox, amaana ngay joxe. Kii yorul xaalis bi mu demee ay feneen di jënd ji ay drogue ñëw di ko jaay, yorul xaalis bi. Li tax ñu yóbbu woon ko instruction ci dossier boobu xam nañ ko. Leer nañ ko ni am imam mii du moom mooy jël ay millions am dem jënd ji ay drogue ñëw indi ko ci réew mi di ko jaay. Loolu xel xalaatu ko. Xel sax mënu ko nangu. C'est parce que kon am na ku nekk si bopp ba mbir ma di wàcc, moom mu cay jot di joxe. Lii la. Instruction nag lañ jëm. Te buñ nee instruction ni chargé wala déchargé.
Instruction dinañ xam ku nekk ca bopp ba, moom nu mu def ba jot ci mbir yi, kan moo ko ko jox, ndax boo demee ba ci biir réseau la. Trafiqué drogue nag, Lamine.
Waaw.
Am na ci ñoo xamante ni nekkandoo woon nañ fa ca kaso ba. Gàtt mu gàtt laal nañ 3 ans moom.
Ci trafic.
Yow trafic laa la wax de, trafic. Gàtt mu gàtt laal nañ ko. Trafic laa la wax, gàtt mu gàtt laal nañ 3, 3 at yi moom laaloon nañ ko. Trafic du ay caaxaan. Bokkuñu la, bokkul ak ñu fekk la ak sa benn mégo nga yor ko di ko muqi, bokkul. Bokkul ak ñu fekk la ak benn joint nga di ko muqi, bokkul. Bii dañ ni la yow da nga koy trafiqué. Moo tax daan ba ñuy daan kañ ko fekk muy muqi ak daan ba ñuy daan kañ ko fekk mu koy jaay du doon benn.
Déedéet.
Ka koy muqi mën na bañ a pen ba mën na bañ a Mën na bañ a sévère.
Mën na bañ a sévère.
Waaye ko koy jaay, buñ ko tegee loxo foog mu wax ki ko koy jox. Ki ko koy jox, buñ ko tegee loxo foog mu wax ki ko koy joxaat. Ki ko koy joxaat, buñ ko tegee loxo foog mu wax mbir mi fu mu jóge.
Faaw ñu démantelé.
Waaw, ban dëkk la jóge, c'est très important.
Ak client
Lii góor ñaa ko daan def, góor ñi lañ ci daan gis, mais pas jigéen. Lamine, jigéen buy def lii, man du ma ko muy mal dara. Muy benn dossier bi ko fa njëkk a yóbbu, moom ak xaritam boobu jey na ba ñu koy woo jeebaa. Muy première chose bi, maanaam premier mandat de dépôt. Lamine, ni ki démb dañ koo génneewaat, ndax nee naa la gis nga procureur moom wala juge d'instruction bi, yow toogal ci plateau yi di wax rek, bis bu la jàppee, yi nga waxoon ci ginnaaw te jàpp ne yii garaawul, yooyu da la ciy dikkalaatal. Maanaam léegi liñ jël mooy Benn dossier moo lay yóbbu, 10 dossier fekk la fa.
Ak am patience.
Loolu léegi loolu lañ jël. Ku dina laaj aaraw na ñaar, da ngay wax sa benn wax, nga dem ñu waxaat la yeneen wax yoo xam ne yaa ko waxoon.
Yàgg na.
Ku weddi laajal Abdou Nguer, benn wax moo ko fa yóbbu woon, ba mu demee ñu laajaat ko yeneen wax. Moo tax ban ko woowee ci bii mi ngi naan fexe leen ba yem ci lii. C'est très important. Léegi nag dañ koo génnewaat. Xam nga loolu mën na am ci kaso, maanaam gannaaw bu la cybersécurité wala section de recherche tegee loxo, nga am fa PV muy procès verbal bi. Procès verbal boobu noonu dañ koy yóbbul procureur. Procureur bu ko liiree gis ne lii juge d'instruction bi lañ ko war a yóbbul. Yow doo gisanteeg procureur, juge d'instruction ngay gisanteel directement. Juge d'instruction boobu bu la woowee ba laaj la sa tur ni la lii lañ lay toppee, bu ko ci neexee delluwaat ci yeneen charge, bu ko neexee ba ko noonu ni la demal mandat de dépôt. Mandat de dépôt nag, 3 premiers mois yi di nga demaat audition ci fond. Yeneen 3 premiers mois yi, bu ñu gisaatul dara, instruction 6 mois la, dañ lay bëgg a ñibbi. Bu ñu gisaatee dara nag ni la dañ lay sàqal bés ngir àtte la. Jàppal ni loolee lépp bala ñu caa yegg si moom ba da ko yóbbuwee camp pénal Liberté 6, moom Imane Traoré, ndax jigéen la bu defee fi góor. Jigéen la, sexe jigéen la, kon camp pénal la lay yóbbu. Lamine.
Oui.
Dafa toog ba mu yàgg ñu fëggaat bunt bi, garde yi si boppam. Pëkk pëkk, Imane Traoré, suba dañ lay yóbbu. Wala sax mbir mi mën na bañ a demee noonu, maanaam ñu directrice jot appel ñu ni kii kat di Imane Traoré dañ koy jël si waat léegi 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 léegi. Mën nga xëy suba ndékki ba pare toog ni ngay toogee di sar xolle di waxtaan, ñu ñëw jël si la waat la yow. Extraire la. Jëlaat la, yóbbuwaat la fan, yóbbuwaat la ca commencement bi. Mën nañ la yóbbuwaat ci commissariat ba. Nga amaat beneen dossier bu bokkul ak dossier bi la fa yóbbu. Dossier bii nag dossier lan la? Dàppal ni 6 heures du matin la ñu ko yóbbu. Dossier bi carte xaalis la. Maanaam sama code promo naar bi lii la, ku ci bëgg a dem bonus lii laa lay may. Loolee mu doon def ci page am boobu noonu lañ ko defee.
Ay, yërëm naa xale yi tiktokeur yi.
Sama code promo lii la, dugal lien bi ngay tàppe, lien bi ngay bës dugg.
Boo amee ma may la bonus 400
Ma may la bonus temps nga ñëw ma jouer la. Moom nag bokkul ca wala yemul ca nga ma may la bonus kese. Moom danaa la jox ma sa xaalis ma jouer la.
Naar bi.
Danaa la man jouer kat laa, xam naa naar bi nu ma koy nappe.
Dama koy gañe.
Ñëwal ma miser la, nga jox ko sa xaalis, doo ko dégg, doo ko gis, nga koy woo du jël téléphone. Loolu escroquerie dugg na.
Waaw, bu magam.
Da ngay escroquer nit, ay nit. Da ngay teg dil ay nit di sàcc seen xaalis. Ñu di la jox, ñii di la jox 10 000, ñii di la jox 15 000, ñii di la jox 20 000, ñii di la jox 50 000, nga di leen miser. Loo miser naka te yow miser loo leen, sa bopp nga doon miser. Ci jamono ja muy miser laate, ci jamono jooju lu ko waa TikTok bi di tëkkoo naan ko suñu xaalis jox ñu ko, miser nga ma, neewoo ma gañe nga, neewoo ma perte nga, nga jël sama xaalis. Ci jamono jooju mu def vidéo pour wax la man dama leen topp. Toog si benn piscine ni moom léegi këram fii la, fii la jël daal, maanaam xale bu ndaw. 21 ans. Mu ni la moom këram la toog, kër gi li moo ko loué, kër gi am na piscine tam, xam nga lu mu sol? Sous-vêtement ak biling biling. Sol tubéy ju jaat.
Ay waay Samba.
Nan man maay fay.
Nga ne kër gi lan la am?
Piscine mooy li ma lay wax ni maa ko gis.
Waaw.
Mu ngi sol sous-vêtement ci jigéen, sous-vêtement yi ngeen di sol yéen la sol. Sol biling biling.
Xanaa moom amul dara fii Kon.
Ah.
Xam nga lañ koy def de, waaye tàpp na lool.
Lu tàpp foofu? Lu tàpp? Lu tàpp yow? Ndeesu doo leeral internet yi ngeen ñiy laajte.
Man information laay joxe de.
Waaw, lan moo tàpp? Kii dañu xanaa amul fii ci kaw. Ku jigéen bi sol sous-vêtement.
Damaa laaj ni ma Xanaa amul lu nekk ci kaw.
Waaw.
Man la Tàpp na lool, loolu laa gis.
Sous-vêtement.
Gisuma leneen.
Maanaam liy tax ñu gën a mën a identifier jigéen ci kanam.
Waaw.
C'était comme si que moom.
Ndeesu mi kii ba Iman jàpp. Iman na la mën de.
Ma yeggal.
Allez-y.
Voilà, jour boobu mi ngi sol sous-vêtement ak seen yi am rabante yooyu.
Bling bling.
Biling biling yooyu, toog si ci wetu piscine bi ni moom léegi fii la luwe. Lamine, xale bu ndaw boo xamante ne 21 at nga am.
Influence.
Ndeysaan.
Ca lañ xaj lañ joxe. Nga génn say këru parent, te bu njëkkaan ci këru parent la daan defee ay vidéo ba naan man Daara Jolof laa dëkk, rusuma dara, fii mooy sama kër parent, fii laa dëkk.
Est-ce que xam nga ne vidéo moo ko defar Je pense.
fii laa yaru, fii laa xuma lan ak lan ak lan ak lan ak lan. Léegi tey dem na ba benn moment yow ñi ngi lay def influenceuse, di la jàppee ni yow nit bu célèbre nga, kon waratoo dëkk say parents, da ngay génn sa kër parent. Pour wax la lu garaaw la, mbir mi fil la. Bu njëkkaan néegam la daan defee live, génn na néeg ba. Bu njëkkaan ëttu baayam la daan defee live, génn na ëttu baayam. Léegi mi ngi koy defee ci ay lieu de luxe.
Appartement.
Ay appartement. Tey di la xamal ni la fii sama appartement la, am na piscine, am na néeg bi, am na néeg bee, am na néeg ba ca topp. Lamine, foo ko jëlee? Lamine, fan nga ko jëlee? Amoo salaire weer bu dee, amoo salaire journalier. Yow fan nga jëlee alal ji nga jëlee appartement bi ni toll? Foo ko jëlee?
Amu contrat bu dëgër.
Amoo contrat bu dëgër, gisuñu ko. Nga xëy suba dem louer sa appartement, loo koy fayee weer ak moroomam 4 semaine? Xanaa ñun ñi fayeeku sax dañuy am problème mu location, ñun ñi fayeeku sax dañuy am problème mu xaalis ci weer bi. Ay xale yu ndaw bëgg a jël seen bopp. Lamine, temps yi da ngay gis ni dafa maigri tellement que ni nit ñi naan ko wàññil li nga gis nga. Am na yoo xam ne boo koy jëfandikoo, bu nit ñi jàppee ni guddi nga nekk, yow bëccëg nga jàpp ni moom nga ne. Bu nit ñi nekkee ci bëccëg, nga nekk ci guddi.
Te da nga yaakaar ne yaa ngi nax nit ñi.
Ay soirée trap la ñuy organiser, soirée trap la ñuy organiser.
nit ñi
Ñëw leen ñu jël ko, ñëw leen ñu muqi ko, ñëw leen ñu xenc ko. Parfois nga romb si ay xale yu ndaw ñu sol ay bombeuse, naaj bu tàng jër, nga ni waa ñii fu ñu seddee, alors que ni yow yaa nekk ci monde bi, ñoom nekk ñu ci monde bi, ña ngay neex fa nekk.
Mbaa guddi jot ñu sol noir fumé, guddi jot ñu sol noir fumé.
Parce que Lamine, maa xam nga ni yéen ñii boo koy jëfandikoo doo lekk, doo naan, doo lekk, doo naan. Benn war a lekkee moom nga koy jëndee toog, ndax tàmm nga ko. Drogue la, drogue. Dañu jàpp ni drogue looy xencu kese la. Lamine, wax gi ngay wax nii drogue la.
Comme yow ni nga ko tàmmee.
Ataaya bi ngay naan drogue la, café bi ngay naan drogue la. Maanaam loo xamante ni tey mënatoo koo baax, drogue mooy drogue. Ñii tàmm nañu, Lamine, liberté. Xale bu jigéen bu toll nii, 21 at nga génn say kër parent. Man de Lamine, ba léegi maa ngi dëkk ak sañu ma ko, sañoo ko. Ay xale yu ndaw yàq seen bopp. Nga gis nit ay, man dama jaaxle keroog, dama gis ay xale yu ndaw organiser ndogu. Ma ne ko suñuy jamono, bu la heure ndogu fekkulee sa kër, boo ñëwee ba sa yaay rëq la, sa colonne vertébrale bi day déplacé wu. Léegi xale yi dañuy wootante ndogu, góor ak jigéen nag. Ñun bu njëkkaan amuñu woon fitu yóbbu suñu ami classe bu góor, amoo woon fitu yóbbu ko si sa biir kër, amoo woon fit bi. Léegi dañ koy def. Pour wax la ni leen ni réseau yi di yàqee suñu doom yi, ni réseau yi di yàqee suñu rakk yi, ni réseau yi di la gëm loo xamante ne Lamine, sa ndey amu ko, sa baay amu ko, nga bëgg a dundee noonu. Lamine, noo def di nga sàcc.
Waaw.
Wala nga jaayum drogue, wala nga dugg ci luubal, wala nga dugg ci leneen loo xamante ne bis bu ñu la ci tegee loxo, say wayjur toog jooy. Lu doy waar.
Waaw.
Lii pour lan? Lii ana jigéen ak bonde, ana jigéen ak biliñ bigil biliñ biliñ, ana jigéen ak xaftaan, ana jigéen ak trois pièces.
Sous-vêtement.
Ana jigéen ak sous-vêtement? Nan waxante dëgg, te bu ñuy wax nga xam ne ñii ro jege wuñu jigéen, baatu jigéen ak daatu góor bokk.
Waaw.
Te buñ jógee di leen encourager. Léegi nag li ko yóbbuwaat lenn rek la. Fi ñu toll nii mi ngi garde à vue waat, garde à vue waat.
Waaw.
Léegi bu paree garde à vue, jàppale dañ koy yóbbul procureur. Bu procureur gisee ni sax dossier bi da koy yóbbuwaat instruction, da koy jébbalaat juge d'instruction bi.
Mandat de dépôt.
Pour wax la ni fi réew mi tollu, Lamine, ñu war a dugalaat valeur, ñu war a gis nga Lamine, parfois da nga naan sax Ndax yow am doom ci réew mi sax, ndax du nekk danger parfois?
Merci Ndeye.
Non, sérieusement. Soo demee ci école ba ñu gis, boo demee université ñu détourné la, soo demee yóbbu sa doom ci maçon, ci muy defi maçon, ñu détourné ko, tailleur ba. Mais fan la nit di muccee fi ñu toll? Xam nga lu ñu ñaan suñu borom? Yàlla na nu Yàlla muccal, Yàlla na nu Yàlla sàmm.
Amin.
Ndax lii ñu gis ci réew mii, Lamine, buñ ci jugulee, du nee nañ la coowalu borom ñaari tur yi, góor ñi lañ ciy tudd, jigéen ñi seen vague mi ngi ñëw. Bu mu la bett keneen ak keneen koo xam ne teg nañ ko loxo jamono ji, mu bokk ci lu ni mel.
Jeex na tàkk. Du ñu bett. Am na koo xamante ne jékki-jékki naa dégg ko mu ni Sénégal dañoo war a jékki-jékki rek Sénégal màbb, tremblement de terre am fi, ñu commencé waat Sénégal à zéro, ñeneen judduwaat Sénégal daal, ñu xool nañ ko def. En tout cas, c'est très important ci précision yi nga xamante ne Ndeye su def na ko jëmale ko ci dossier bi nga xamante moom moo incriminé Iman Traoré, di tiktoker influenceuse bi nga xamante ne rek ni kii semaine passée jàpp nañ ko daal di ci trafic de drogue dure. Waaye nag dañ ko génnewaat, placé waat ko en garde à vue beneen encore ngir carte xaalis yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ak truandage ak si lu mel ni win-win yooyu nga xamante ni noonee lañ ko tuddee tey ci xët bu njëkk yéenekaay yi, Jérôme.
Man de, angle bi Ndeye Assox du ma ci ñëwaat, waaye dafa am beneen brèche boo xam ne dafa ko tijji.